Abonnez-vous sur Hamalma TV ngir jëmmal kàddu mag ñi.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk jullit yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara bu baax, di leen ñaanal jàmm te di ko sàkk si yéen bu baax a baax. Di leen wax nag seen Hamalma TV mu ngi ci lim bu sumb woon ba léegi rek, mooy cagnotte Kopar Express boobu noonu nga xam ne dañ ko créer ngir ngeen soutenir seen Hamalma TV pour ñu gën a mën a am ay matériels yoo xam ne soxla nañ ko, te xëy na amaana poste bi matale wu ko. Di sàkku seen ndimbal bu baax a baax a baax. Di wax nag lien vidéo bi mi ngi ci suufu description bi. Premier lien bi nga njëkk a jot rek, ma nga ci laal, nga dem directement ci Kopar Express, nga yónnee ci fa li ñu fa bëgg a yónnee, wala tamit mu nga ñu koy yónnee par Orange Money wala Wave ci numéro boobu ci 77 911 75 66. Boo ñu ci yónnee rek, incha Allahu rabbi dinañ ko jot. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, bi mu jógee ci aj gi di xajjatul widaa, nga xam ne mooy ajam gu mujj, te mu taxaw ci Arafa dénkaane dénkaaneem gu rëy ga, tabarakallahu, ndeysaan, wax ne ndax jotaluma, waaw, ndax jotaluma? Ñu ne ko aha kay. Mu ne Yàlla seedeel. Kon nag lépp lu ko Yàlla wax la woon, wax na ko. Lépp lu ko Yàlla waxoon ne na ko jottali, jottali na ko. Ca la waxee nag ne bis ni ki tey Yàlla xaraamal na seen deret, bu leen ko tuurante, bu kenn rey moromam wala muy gaañ moromam. Yàlla xaraamal na seen alal, bu kenn jalgati alalu moromam. Waaw, bu kenn jalgati alalu moromam, bul sàcc alal joo moomul, tabarakallahu, bu ko sàcc, bul agressé nit ki jël ci moom, tabarakallahu, bul defi pexe ba nangu alalu jàmbur. Kon bu leen tuurantey deret, bu leen jalgatante ay alal. Mu ne itam kenn ku ne na sàmm làmmiñam ci moroomam, bañ cee wax lu ñaaw. Kenn ku ne na moytu di jëw moroomam, di wax ci deram lu ñaaw, wala mu koy xas, wala mu koy ŋaññ. Te mbokk yi, looloo fi bari, réseaux sociaux yi looloo fi nekk, xastaate, ŋaññaate, télévision yi noonu, waaw, tabarakallahu, rajo yi noonu, waaw. Léegi kenn maandootul ci sa deru moroom, waaw. Te loolu bokk na ci bakkaar yi gën a rëy yi nga xamante ni ëllëg yowmal xiyam kuy am problème, bakkaar yooyu ñoo la koy jox. Waaw, mooy bakkaaru làmmiñ. Waaw, nga bu sa làmmiñ rek ci deru gor ñi, lu la neex nga wax. Waaw, lu la neex nga wax. Moo tax bi mu jógee ci aj gi nag, mag ñu bari ci saxaaba yi xam nañ ne yonent bi li ko desee bareetul. Moo tax Seydina Abu Bakrin ca la jooyee jooyu rëy ya. Waaw, ba xale yi naan mag mi lu muy jooy, fekk na booba na yonent bi waxee la. Waaw, na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxee la. Ca la yége rek ne yonent bi tàggoo na. Mu mel ni ba mu ca jógee nag, ca la préparé benn xare bu mu war a xare. Waaw, parce que la préparé benn xare bu mu war a xare nag ak romain yi. Te ko ku ne xam ne ne romain yi puissance lu nu woon. Waaw, romain yi puissance lu nu woon boo xamante ni dékku leen yombul. Waaw, taxaw nañu ci wàllu arme, taxaw ci wàllu xaalis, taxaw ci expérience yu doy sëkk, tabarakallahu. Léegi nag yonent bi sallallahu alayhi wasallam war a préparer takk nag benn xare attaqué leen. Mu jiital ci benn général bu ndaw boo xam ne ci 18 at rek la toll, ñu tuddee ko Usaama ibnu Zayd ibnu Haritha. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam baada awdihi min alxajji xata amara bi dégg nga, bi tajhizi jayshin, dégg nga, ila Sham, jacala fihi almuhajirin alawalin wa minhu Abu Bakrin wa Umar. Dégg nga, nee na armée bi nga xamante ni préparé na ko, mu ngi ciy jiital xale bu am 18 at. Mu jiite ca nag Seydina Abu Bakrin, jiite ca Seydina Omar, jiite ca Seydina Ali, jiite ca Abu Ubaydatu bnu Dégg nga, Abu Ubaydata Amir ibnul Jarrah, dégg nga, ak kibaara saxaaba yi, mu jiite leen ca, moom gone gu ndaw googu. Loolu taxoon na ñu bari ci saxaaba yi di mel ni dañuy contesté loolu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam def, bay wax naan: inna mushkilata tajhiz al jaysh ila sham mushkilatun dhatu shawkatin haila, jayshun fihi kibaaru saxaabati min almuhajirin alawalina wal ansar, wa min baynihim Abu Bakrin wa Umar wa Ali, wa ummira alayhim Usamatu bnu Zayd bnu Xaaritha, fama ra'yukum fi hada? Wa Usamatu hada xadathun la yacudu al-ishrina min umrihi, wallahi la takunu li imaratihi ala almutaqaddimina alawalina min kibaari alsaxaaba ma athaara dahshata annufus lawla imaanuha alsadiqu bi rasulillah. Dégg nga, nee na ñu commencé di wax ñoom nit ñi, waaw, naan problème mu xare bi nga xam ne yonent bi takk na ko mu jëm Shaam, nee na problème bu rëy la, ndax nee na armée boo xamante ni magi saxaaba yi ñoo nga ca, ku mel ni Abubakar, ku mel ni Usmaan, ku mel ni Umar, ku mel ni Ali ibn Abi Talib, ñi ñëpp ñu ngi ci, ñu jiital gone goo xamante ni amul sax 20 at. Lii day su doon ne ak ngëm ak wóolu nit ñi defuñu ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu ne kon daañu contesté lii, ndax yenuwul maanaam. Waaw, nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daa di yëg loola nga xamante ni ñoom ñu ngi koy wax. Fekk na booba sax mu ngi ci feebar bi di ko yoot, waaw, te tëralagu ko bu baax a baax. Mu daal di woote nag ca jàkka ja, tabarakallahu, ne nanu ko tëjal bunt yépp ba mu des bunt bi nga xam ne ci la Seydina Abubakar di dugge. Waaw, nee na ñu tëjal ko bunt yépp, mu daal di toog nag. Nee na saxaaba yépp wër ko, mu commencé nag tabarakallahu di dal ci seen kaw, ne leen lépp lu ma masa wax, nee na dana am, nee na ñu cay dugal kàddu di ruswet di am luñ cay wax. Waaw, waaye nag maa ngi leen di yëgal ne anfidu baasa Usaama. Waaw, anfidu baasa Usaama, li ma bëgg mooy ngeen wéyal Usaama mi yebal gi ma ko yebal, dama bëgg ngeen wéyal ko. Waaw, anfidu baasa Usaama. Mu ne nii rek ngeen defoon keroog ba ma jiitalee baayam itam, lii ngeen doon wax. Waaw, ndax xam nga ne baayam ñu ngi ko rey ca xare Mu'tata, ndax xare Mu'tata ñetti généraux la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jiitaloon, ne kii na jiitu, bu ñu ko reyee ngeen jiital kii, bu ñu ko reyee ngeen jiital ka ca des, suñu ko reyee nag yéen jullit ñi ngeen seet ku leen doy, tabarakallahu, ah, ngeen fal ko. Muy xare Mu'tata, tabarakallahu. Ah, Yàlla dogal, ah, ba ñu reyee ci xare boobu, ah, ña jiite woon xare ba te mooy Zayd ibnu Xaarisa, ci leen ko rey, moom mooy bàyyi Usaama ibnu Zayd. Dégg nga, ñu lay rey itam Abdullah ibnu Rawaxa, tabarakallahu, rey Jaafaru Sadiq, tabarakallahu. Léegi nag jullit ñi nag ci leenu daje daal di jiital Xaalid ibnul Walid, moom mi nga xam ne moo di jaasi Yàlla ji mu bocc. Moom Xaalid ibnul Walid nag moo leen génne ci xare ba ca mbaaxu Yàlla, tabarakallahu. Ndem ndam demul ndem dikkul, ndax booba Rome yi bari nanu, bari ngànnaay, am kàttan, am doole, ba sax danga naan bu jullit ñi amuloon ak dëgër kon daañu daw waxit, ndax ñele am nanu ngànnaay, ngànnaay yi sophistiqué na, am nañuy naaru góor yu dëgër, tabarakallahu. Te itam ñoom itam ay nit ñu ay soldats yu ñuy toppatoo leen ci wàllu lekk, ba nga xamante ni xare mën neen ko lool.
Léegi nag comme Usaama ci xare boobu la nu rey baayam, te mu di gone te am jom, yonent bi gis na ne buñ ko defee général, jiital ko ci xare boobu nga xam ne ca la nu reyee woon baayam, pour mu jiite ko ñu war a def seen ñaareelu xare, kon gone gi dana ca defuk njàmbaar. Ba tey itam mu nekk responsabilité boo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ngi koy junju ndaw ñi, di leen ko joxoñ, di leen won ne tabarakallahu ndaw ñi am nañu cër ci lislaam. Waaw, am nañu cër ci lislaam ba poste yi ëpp doole, dégg nga, war nañ leen ci sédd ñu jël ci seen wàll, ndax lislaam ndaw rekk ko mën a doxal. Waaw, sëñ Babacar Sy radiyallahu taala anhu daan wax ne ndawi kese doyuñu ma, magi kese doyuñu ma, ndaw yu ànd ak mag ñoom ma doy. Tabarakallahu, ba tax na lislaam bi nag ndaw la yu ànd ki mag, ndaw la yu ànd ki mag. Kon mu mel ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam loolu la digle. Waaw, amara bi tajhizi jayshin, dégg nga, ila Sham. Waaw, jaala fihi almuhajirin al awwalin wa minhum Abu Bakrin wa Umar. Dégg nga, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ginnaaw si gi nag ci la ko feebar daanale, feebar bu metti sax, ndax dafa xëy daa di woo jaamam bu ñuy wax Aba Mawhiba, ne ko man daal dama bëgg a dem ci sëg ya, dégg nga, rekk ñaanal néew ñi, néew ya fa nekk, am lu ma wax ak ñoom. Mu ànd ak Aba Mawhiba. Bi mu ñëwee dugg si ci sëg yi daal di nuyoo, waaw, asalaamu aleykum, waaw, maa ngi leen di nuyu yéen ñi tëdd ci barab bii. Te loolu sunna la, boo dee dugg ci sëg nga nuyoo, tabarakallahu. Daa di wax ne am na waajoo xam ne xayyarahu llahu ma bayna dunya wal axira, waaye faxtaara ma inda Allah. Am na waajoo xam ne daal Yàlla jox na ko ndambi asamaan ak ndambi suuf, ne ko mën nga dund ba saabu la soobee ma soog a jël sa bakkan. Maa ngi lay tànn loolu, di la xamal itam ne la dig bi ma la mayoon ci sa dund jot na, ndax da nga war a génn àdduna. Léegi nag xawma da ngay bëgg àdduna toog, wala boog da ngay tabarakallahu ñëw wuy si sama woote, te mooy nga génn àdduna ànd ak malaul a'la. Mu ne allahumma axtartu ar-rafiq al a'la, Yàlla man daal tànn naa ànd ak mbooloo mu kawe ma nga xamante ni ñoo nekk ak yow ci may toog fii ci àdduna, di fi ëpp alal, toog ci àdduna nekk ku wér, toog ci àdduna nekk kuy xéewlu, koo xam ne du am benn souci, du am benn problème. Loolu neex na lool, waaye nag dëkk ak yow a ko dàq. Kon nag allahumma rafiq al a'la. Foofa nag ki mu àndal te moo di Aba Mawhiba nee na ko ya rasulallah, yow yonent Yàlla bi, te nga tànn àdduna ak li ci biir, Yàlla jox la ndam bi, dégg nga, asamaan ak suuf, su ko defee nga dund ba saa bu la neex nga génn àdduna, te nga tànn loolu. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko man daal tànn naa wuy ji sama borom, tànn naa wuy ji sama borom. Ca la fa jóge nag daa di ñëw ci kër gi. Mu mel ni sayyidatuna Xadija radiyallahu anha dafa yëg feebar bi, yëg na ko ci ruuxam, moom itam bis boobule bopp baa ngay metti rek ba mënta nelaw. Ndeysaan moom sayyidatuna Aïcha mu toog rek naan waara saa Waa rësa, waa rësa, ay sama bopp bile, ay sama bopp bile metti na. Yonent bi daal di ñëw ba ci wetam, fekk mu ngi soog a dugg ci kër gi, jóge ci sëg ya, ñëw ne ko: wallahi ya Khadija, ana waa rësa, wallahi ya Aïcha, ana waa rësa. Waat naa ci Yàlla, yow Aïcha, man dong maa war a jooy bopp buy metti. Wante mu tooñ Sayyidatuna Aïcha ne ko: waaw, boo deewoon nag ñu sang la, tabarakallahu, sang la, waaw, ñu sang la, sang la, jullee la rek. Sayyidatuna Aïcha nag mel ni dafa wér ca feebar ba, ne yonent bi: loolu rek nga bëgg, li nga bëgg daal mooy ma noppalu ba sama place bale nga takk beneen seet indi fa. Tabarakallahu, gis nga ni mu xalaatee rek ci wàllu jigéen. Waaye yonent bi sallallahu alayhi wa sallam loolu taxu ko jóg. Kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ngi noonu ca feebar ba, ca la commencé nag, tabarakallahu, bopp bi di metti, bopp bi di metti ba mu mujj diis. Wala ma thaqula alayhi almarad amara an yusalliya Abu Bakrin binnaas. Waaw, ba feebar ba diisee ci moom nag, ci la digal nag Seydina Abu Bakrin ne ko pour na jiite nit ñi. Moo tax ruwiya an sayyidatina Aïcha annaha qaalat: lamma thaqula rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam jaa Bilalun. Dégg nga, nee na bi nga xamante ni feebar bi diis na ci moom, ci la Seydina Bilal ñëw nag, nee na di ko laaj ndigal ndax mën nañu julli wala déet, ndax moo doon imam bi, ñu ko doon xaar ci julli ga, waaye feebar bi metti na. Nee na ñu xaar xaar waxtu bi mu waroon a jiite nit ñi julli jot na, Bilal daal di ñëw fàttali ko waxtu wi. Ndeysaan, nee na mu daal di wax ne: muru Ababakrin fal yusalli binnaas, wax leen Abubakrin mu wutuma ci nit ñi jiite leen. Sayyidatuna Aïcha nee na qultu, ma ne ko: ya rasulallah, yow yonent bi, dégg nga, inna Ababakrin rajulun asifun. Nee na Abubakrin, nee na ku, nee na triste la, ku woyof xol la, dafa gaaw a jooy. Wa innahu mata yaqum maqaamaka la yasma'u nnaas. Bu bëggee taxaw di jiite, boo sàgganul sax bu dee wax kenn du ko dégg, ndax noonu la ko Yàlla bindee, ndax moom rajulun asif la, dégg nga. Falaw amarta Umaran, tere kon nga digal Omar mu jiite nit ñi. Nee na yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne leen: muru Ababakrin yusalli binnaas. Waaw, digal leen Abubakrin mu jiite nit ñi, dégg nga. Nee na ma wax Xafsa ne ko: waxal yonent bi ne ko Abubakrin, dégg nga, Sayyidatuna Aïcha mu ngi commencé daw res, ndax li mu miin ci yonent bi, tabarakallahu, li mu gis yonent bi miinu ko woon ci moom. Waaw, tabarakallahu, te itam gis na ne mu ngi insister ci baayam, te moom tabarakallahu am na loo xam ne mënu cee dugg. Mu ne Sayyidatuna Xafsa kon wax ko ko, wax ko ko. Waaw, quli inna Ababakrin rajulun asif, wa ko ne ko Sayyidina Abubakrin nee na baat bi dafa woyof ba bu dee wax doo ko dégg. Nee na ko: wa innahu mata yaqum maqaamaka la yasma'u nnaas, su taxawee sa place, nee na nit ñi duñ dégg sax li muy wax. Kon nag dima la digalal Omar. Nee na Sayyidatuna Aïcha bi mu waxee loolu Sayyidatuna Xafsa wax ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yonent bi nag ne leen: inna kunna la antunna sawaaxibu Yusuf. Yéen daal ca dëgg-dëgg yéenay jigéen ñi àndu nag Yusuf, sonnal góor rek ngeen mar, waaw, compliqué rek ngeen man. Muru Ababakrin fal yusalli binnaas, digaleen Seydina Abubakrin mu jiite nit. Nee na Seydina Xafsa daal di wax Aïcha ne ko: Ma kuntu li usiba minka xayran. Waaw, xamoon naa ni lii mënuma ci, duma ci am ndam. Wa salla Abu Bakrin binnaasi ka amri nabi. Waaw, wa innahu la ghaibun yawman isdaa Bilal ila salaati wa naada Umar an yusalliya binnaasi, wa kaana Umar, dégg nga, jahira sawt. Falamma kasura fi lmasjidi, dégg nga, sami'ahu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam min bayti Aïcha fa qaala: fa ayna Abu Bakrin? Yati allahu dhalik, yaba allahu dhalika walmuslimun. Wa laqad danna ba'duhum anna nabiyya sallallahu alayhi wa sallam istaxafa Aba Bakrin min ba'di ma, dégg nga, min ba'dihi bima annahu qad amarahu bisalaati makanahu, wasalaatu binnaasi awalu madharin lilqiyamati maqama alqiyama. Nee na Seydina Abu Bakrin jiite nit ñi, waaye benn bis nag nee na mu am empêchement, ñëwul jiite si. Ci la Bilal nag daa di woo, daa di noddu. Nee na nit ñi daal di ñëw. Nee na mu daal di dem woo rek Seydina Omar. Moom Bilal ne ko jiiteel. Waaw, ndax Seydina Omar ku dijji baat la, bu waxee ñëpp dégg ko, te Seydina Abubakarin nekku fi. Nee na bi mu déggee baatu Omar ba, moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fa mu nekk ca pantre ba, daa di wax ne lii day jullit ñi waruñu ko bëgg ndax Yàlla bëggu ko. Fa ayna Abubakrin, ana Abubakrin? Yàlla du nangu mukk, jullit ñi waruñoo nangu mukk, tabarakallahu, di seetaan, dégg nga, Seydina Omar di jiite te fekk Abubakrin mu ngi dund. Loolu ba tey day wane rek ngëneelu Seydina Abubakrin radiyallahu taala anhu. Moo tax fa salaatu binnaasi awalu madharin lil qiyaami maqaama rasulillah. Neneen julli ni mu fooree ba nga xam ne mboolem yi mu àndal yépp fii la ko Yàlla farataale. Julli rek la Yàlla yéegal yonent bi ba ca kaw, mu joxe ko ko ca kaw. Mu ne kon nag julli googu moom mooy siiñu képp koo xam ne yaa ngi def lu baax, tabarakallahu, te boole woo ci julli, sa lu baax manqué na lool. Képp koo xamante ni yaa ngi def lu bon tey julli, bu yàggee rek julli gi dana remplacer lu bon loolu nga doon def yépp, nga tuub nag mën a nekk jullit piir. Mu mel ni itam Seydina Abu Bakrin radiallahu taala anhu, liy wane ne moo doon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy ponk bu rëy bi ku ca mën a wuutu yonent bi ca bu muy dund, mu insisté ci ne nen la dig, nen digal Abu Bakrin ci mu julli jiite nit ñi. Loolu moo lay wan ne kon Seydina Abu Bakrin moom dong moom mënoon a nekk xalifa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gannaawam. Kon tabarakallahu, mbokk yi, ñu tegandi foofu rek suñu baaraam. Tabarakallahu, seen mbokk, seen xarit, seen soppe Cheikh Ahmed Tidiane Ndao moo leen doon defal waxtaan wi, ànd ci ak seen frère Samba Sy. Tabarakallahu, ñu ngi nuyu ñëpp, di baalu xaq ñëpp. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.